Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu
Asalaamaaleykum internetu Feeling Dakar, daleen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen nag ci les actualités les plus marquantes de la semaine. Dañ koy dooree ak couvre-feu bi nga xamante ne nii daal dinañ koy door mu jëm ci 12 fan. Ba tax na nag loolu nekk na loo xam ne nag daal dina métti trop ci ñenn ñi. Ba tax na nag ci couvre-feu boobule ñu ngi gis ba mu tàmbalee ba tey ndaw yi ñu ngi wàcc ci li nga xamante ni moom moo di mbedd yi, di taal ay pneu ni li ni mel, di sànnante ay xeer ak policiers yi. Am na ci ñoo xamante ni daan nañ ci jëlee ay gaañu gaañu, muy ci ndaw yi, muy ci wàllum takku der yi aussi. Ba tax na nag loolu nekk na loo xamante ni nii daal dina doy waar trop, daal dina tàng jamono ji. Macky Sall nag ci 12 fan la décrété li nga xamante ni moom moo di couvre-feu boobule. Bu ñu noppee ci loolu, dañuy daal di waxaat ci beneen actualité boo xamante ni daal dina marqué lool semaine bi, muy Ayo Balde. Moom Ayo Balde nag dañoo daal di gis ay photom yoo xamante ne ni dañ ci bind rek ay wax. Ba tax na nag première photo bi dañ ci bindoon rek ni que à partir d'aujourd'hui je suis célibataire. Ci beneen photo bi tamit ñu daal di si gis rek ni que mu dafa ñu ci daal di bind rek ni que wax leen Omaro mu fase ma, sëy boo xamante ni amul jàmm nag, sëy boobu kenn ñaanu ko Yàlla. Ba tax na nag photo yooyu daal di def tour réseaux sociaux yeeg site internet yi, ñuy xam la ñuy wax rek ni que ndax Ayo Balde dafay daal di divorcé ak ki nga xamante ni moom moo di Omaro moomule. Ci loo xamante ne ni sëy bi yàggul dara, ñu gisoon nag dot yi nga xamante ne ni Omaro daal di woon na koy jagleel moom Ayo Balde moomule. Ci noonee nag ki nga xamante ne ni moom moo di Ayo Balde am na ci beneen publication boo xamante ne nii moom daal dina koy defaat di wax rek ni que divorcé wu ma, ñaanal leen ma jàmm. Ci noonee nag ñu jàpp rek ni que ndax photo yooyu noonu moom moo ko publier woon wala lan lañ ci jublu woon. Bu ñu jógee foofu noonu, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck. Moom nag dafa daal di recevoir woon benn pa boo xamante ni nii si réseaux sociaux yi rek la doon nekk di wax rek ni que dafa daal di bëgg ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck, di teg ay son mag li ni mel. Ci noonee nag Wally Seck daal di ci jot rek ba recevoir boobule pa. Dañuy daal di teewlu benn extrait rek ci seen discussion.
Waaye lu jot yomb, yàkkamti baaxul waay. Alhamdulilah waay, oma cardiaque waay.
Yóbbu ma bëgg rek.
Mbadou.
Far am na ba benn suur ñu dem far sa rakk yi dam mu xaw ma.
Waaw, ah, yow ñëwoon nga fa tamit.
Ñaari yoon ñëw naa ko.
Massa coono, massa.
Ñaari yoon ñëw naa ko. Barke Sëñ Tuubaa.
Massa coono, massa coono.
Waaye nag lu jot yomb.
Massa coono. Ndax benn vidéo laa gis rek, ma ne gars yi nañ leen woo mu ñëw ma gis.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, vraiment.
Alors Dakar bi ma indi kay lu mu daw xeeb naa.
Ah.
Ki ma indi dama ne ko loo daw xeeb naa.
Alors Dakar bi. Kon Touba nga jógee?
Touba laa jóge de.
Naka waa dëkk bu set?
Ña nga fa, ña nga fa di la ñaanal Ñëpp a ngi lay ñaanal.
Ci jàmm. Góor waay.
Sama kale bi moom kenn raxu la ci kenn kese yaa li nga way sëñ Fall nag moom la ila awa su awa bu sëñ rek daal bii.
Waaw.
Dëgg la, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Waaye nag sëñ Fall Mbàkke dafa xam ne kuy def lu baax jëru ñaanal mooy ñaanal rek. La ñu wàllu seen jàmbaar Sëriñ Tuubaa yi.
Yaa ngi ci jàmm kay, jërëma ay waay suma
Kii dàq suma.
Ay waay laa doon xaar waay, ay waay dañoo di yomb waay.
Waaye kontaan naa waay wax dëgg.
Waaye maa la gën a kontaan, bu fi tudd kontaan mu kontaan kay maa ko la ilaha illa anta wahdahu la sharika lahu. Li tubaab naan c'est la venue parfaite des interventions dans ce décoffre venu voir de venir dans les vallées secs. Ay waay lu jot yomb, yàkkamti baaxul waay. Alhamdulilah ay waay oma cardiaque waay.
Yóbbu ma bëgg rek.
Mbadou.
Far am na ba benn suur ñu dem far sa rakk yi dam mu xaw ma.
Waaw, ah, yow ñëwoon nga fa tamit.
Ñaari yoon ñëw naa ko.
Massa coono, massa.
Ñaari yoon ñëw naa ko. Barke Sëñ Tuubaa Waaye nag lu jot yomb.
Massa coono, massa coono. Massa coono. Ndax benn vidéo laa gis rek, ma ne gars yi nañ leen woo mu ñëw ma gis.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, vraiment.
Alors Dakar bi ma indi kay lu mu daw xeeb naa.
Ah.
Ki ma indi dama ne ko loo daw xeeb naa.
Alors Dakar bi. Kon Touba nga jógee?
Touba laa jóge de.
Naka waa dëkk bu set?
Ña nga fa, ña nga fa di la ñaanal Ñëpp a ngi lay ñaanal.
Ci jàmm. Góor waay.
Sama kale bi moom kenn raxu la ci kenn kese yaa li nga way sëñ Fall nag moom la ila awa su awa bu sëñ rek daal bii.
Waaw.
Dëgg la, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Waaye nag sëñ Fall Mbàkke dafa xam ne kuy def lu baax jëru ñaanal mooy ñaanal rek.
Alaaji Wally Seck, jàmbaar Sëñ Tuubaa yi.
Kay jërëma laaj Seck. Yaa ngi ci jàmm kay jërëma laaj. Ay waay suma
Kii dàq suma
ay waay laa doon xaar waay, ay waay lu ñor yomb waay.
Waaye kontaan naa waay man tamit.
Waaye maa la gën a kontaan, bu fi tudd kontaan kontaan kay maa ko la ilaha illa anta wahdahu la sharika lahu. Li tubaab naan c'est la venue parfaite des interventions dans le décoffement venu voir des jeunes dans les vallées secs. Ay waay lu jot yomb yàkkamti baaxul waay. Alhamdulilah rabbil alamin. Waay oma cardiaque waay.
Yóbbu terrain ma bëgg rek.
Mbadou.
Far am na ba benn suur ñu dem far sa rakk yi dam ma xaw ma.
Waaw ah, yow ñëwoon nga fa tamit.
Ñaari yoon ñëw naa ko.
Massa coono, massa.
Ñaari yoon ñëw naa ko. Barke Sëñ Tuubaa.
Massa coono, massa coono.
Waaye nag lu jot yomb.
Massa coono. Ndax benn vidéo laa gis rek ma ne gars yi nañ leen woo mu ñëw ma gis.
Wax dëgg Yàlla.
Ah vraiment.
Alors Dakar bi ma indi kay lu mu daw xeeb naa Ki ma indi dama ne ko loo daw xeeb naa.
Ah. Alors Dakar bi. Kon Touba nga jógee?
Touba laa jóge de.
Naka waa dëkk bu set?
Ña nga fa, ña nga fa di la ñaanal.
Ci jàmm.
Ñëpp a ngi lay ñaanal.
Góor waay.
Sama kale bi moom kenn raxu la ci kenn kese yaa fi li nga way sëñ Fall nag moom la ila awa su awa bu sa mbég daal bii.
Waaw.
Dëgg la, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Waaye nag sëñ Fallu Mbàkke dafa xam ne kuy def lu baax jërul ñaanal mooy ñaanal rek. La ñu wàllu Seck, jàmbaar Sëriñ Tuubaa yi.
Ay waay ay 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 ko ci taaj baramo ba lii moom a rey ma baram baram baram. Déglu te jéggulu suñu borom rek ndax gone gi doom déggal. Ay waay ko ne jéggulu Yàlla yërmande jee bëri. Ay waay ko ci taaj pudoxlo ji. Ay waay ay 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 ko ci taaj baramo ba lii moom a rey ma baram baram baram. Déglu te jéggulu suñu borom rek ndax gone gi doom déggal. Ay waay ko ne jéggulu Yàlla yërmande jee bëri. Ay waay ko ci taaj. Romba jéggulu suñu borom rek bu noppee Yàlla yërmande ji bëri na. Ndaara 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 doole
Tuubaa xale bii mu ne su ko ñàkk a déglu de. Ay waay tey lee ñoo ngi koy jéggulu de, dañ ciy pitoxlu rek di ci déglu. Waa lii mu ne su ko ñàkk a déglu dégg ko dana ma lëmbaloo de, waaye damaa toog tey ma taxaw tey ma taxawoon ah ah ay ay waay.
Bu ñu jógee ci Wally Seck boobu mu daal di wax ci papam di Papa Thione. Moom nag ni ki fan yi ñu génn rek dafa daal di defoon benn émission moom ak Idrissa Diop ci chaîne am boobu di Ballago TV. Ci noonee nag la ñu daal di waxtaanee coowal SODAV, waaye nag am na kàddu yi nga xamante ni nii daf ko daal di yëkkati rek, muy kii di yu Ngone Ndour bu demee ba nekk PCA bu SODAV, Yàlla ak Youssou Ndour tax. Moom nag wax jooju ba mu ko waxee rek nit ñi dañ ko daal di jël daal di koy garaawal. Ci noonee nag kii di Youssou Ndour sax ba mu tëggee ci soirée fin d'année bi rek, moom Youssou Ndour nag ba mu daal di defee benn discours bu ndaw rek, dañoo daal di xëyaat rek ñu daal di bind rek ni que kii di Youssou Ndour da doon tontu ki nga xamante ni moom moo di Thione Seck. Waaye nag ba tey Thione Seck ci émission yi muy def ci chaîne am boobu di Ballago TV daal dina ñëwaat ci coow doole di xamle rek ni que moom Youssou Ndour dégg ko mu tudd turam benn yoon. Kii di Birane Ndour sax nee nañ ko moom tamit daal dina àddu ci wax ji, waaye nag tuddul kii di Thione Seck benn yoon. Moom sax daal dina wax rek ni que kii di Youssou Ndour bu mu déglu ñi nga xamante ni ñoo di ñoom lay dañ ñi nga xamante ni ñoom dañ koy jéem a jaxase ak moom, ndax nag moom ñoom ñaar jàmm ak salaam rek lu ñu Sekk, seen diggante amul leneen lu dul jàmm ak salaam. Ci noonee sax moom daal dina xamle rek di ko wax ji mu wax nag moom moo ko wax et que fii ba 50 ans buñ ko laajaatee dina wax rek ni que Ngone Ndour bu nekkee PCA bu SODAV, Yàlla ak magam a tax Youssou Ndour.
Ñu waxtaanee.
Mooy assise quoi.
culture bi Fii assise bi foog ñu def ko.
Exactement.
Ku ko bañ rek, c'est que da nga bañ culture. Et puis culture bi.
Maa ngi gis
xol bu rafet.
Xam nga, wax naa ko la fois passée.
Xol bu rafet.
Wax naa ko la fois passée, am na piège boo xam ne bu ci tombé moom ma tombe ci. Coow yaraan am Thione Seck Youssou Ndour mooy ñëwaat.
Lu baaxul loolu.
Moo tax émission bi passé ma lancé ko boobu appel. Xam nga, maa ngi gis tey ce matin dans les réseaux sociaux ñu ne Youssou Ndour ak doom ji ñooy tontu Thione Seck. Man je refuse ça. Youssou Ndour wax na ba jeexal bu tuddul Thione Seck. Doom ji wax na ba jeexal tuddul Thione Seck. Man du ma tombé ci boobu piège.
Dëgg la.
Ok, suñ ma bëggee attribuer ne ku mu neexul toppal fële. Non, man gëw ma loolu. Man gëw ma ne Youssou Ndour man lay waxal. Non, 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 man du ma tombé ci piège boobu.
Dëgg la.
C'est bien.
Birane.
Bu ci tombé.
Ok, Birane man sama doom la.
Dëgg la.
Birane am na droit ku waxal papaam mu défendre papaam. Loolu moom maa ngi ko ciy tirer un chapeau, fils. Foofu la. La ma la waxoon bi sa yaay yow génnee àdduna. Fonkal sa baay bi nga am foo ko teg. Te nga fexe bu dara dox seen diggante.
Maa nga toog.
De ba li ma la wax noonu, fils, lu dëgg la ci man parce que man du ma wax loo xam ne man gëw ma ko. Ok, Youssou, góorgóorlu rek Ndour ba bul tombe ci piège bi, parce que presse bi yàgg nañoo lekk ci suñu doo maag yow.
Ay millions.
Léegi nag segam booba taa nga xam ne internet amul, Facebook amul, xaw ma la nag bagage yi amul. Estomac léegi nga xam ne yàkkamte wuñu lu dul Thione Seck Youssou Ndour. Non, man bañu ma la, duma la bañ.
Wallaay.
Fonk naa la ndax xam naa ne danga maa fonk. Sama rakk nga. Y a pas de problème. Mais nag il faut que ñu wax ci affaire SODAV.
Ma ne lii
Waaw, culture bi foog ñu wax ci.
Te Aby Ndour foog nga tudd, astafurlah, Ngoné foog nga tudd ko parce que moo nekk ci bopp bi.
Dëgg la.
Mais boo jiitoo kay yow la ñuy wax.
Exactement.
Ok, su fekkee te man gëm naa ne ci sa barke, wax naa ko keroog, moom lay wax fii ba 50 ans, ci sa barke la Ngoné nekkee PCA wu SODAV. Man loolu.
Bokk na ci actualité yi gën a fës muy kii di Papa Boy Djiné. Moom nag bañ ko dalalee woon foofa ca émission boobu di guddi gi ca DTV, DJ Yves di ko def. Moom nag daal dina ñëwaat ci jaar-jaaram fi nga xam te ni moom moo di ca prison ba. Mu ne daal dina xamle rek ni que moom deful dara et que par erreur la duggee fi nga xam te ni moom moo di ca prison. Ñu teewlu benn extrait rek ci kàddu yi mu yëkkati ci émission boobule.
Yombuloon ci sama famille. Parce que tey suma papa, wax naa ko jamono jee passé. Mun naa ne moom li ñuy mujjee waxtaan mooy li ma metti suma àdduna ba keroog may dee du ma ko baal ñi ko def. Mooy yóbbu bi ñu la yóbbu kaso si loo xam ne soo yoon new si. Ba bi muy làqu. Mu nekk loo xam ne man dund naa ko si ngor, dund naa ko si jom, dund naa ko si affaire góor yàlla, parce que lu metti góor lay dal.
Dëgg la.
Mais man lu bon yóbbuwuma kaso. Lu ñaaw yóbbuwuma kaso. Du agression. Du rey nit. Parce que nekkuma woon ci loolu. Ci li ma nekkoon mooy su ma foraatoo sama 100 yóbbu ko suñu kër.
Ndeysaan, mooy làmb ji.
Làmb ji. Nekk naa fa 3 ans. 3 ans la finale poids lourd. 3 at.
3 ans.
3 at.
Nga final poids lourd.
Poids lourd, waaw, 3 at.
Mbay tuuti rek.
3 at laa fa def yoo xam ne 3 at yëpp maay finalu. Troisième finale bi nga xam ne moom laa fa mujjee jël. Tey mun naa ne su ma génnee man prison, dama naan ginnaaw yàlla ak yonent bi ak sumay ñaar waajur, Malick Thiandoum am na ci part de responsabilité bu rëy a rëy.
Malick Thiandoum ITV.
Waaw.
Ok, reporter.
Waaw, moom jàpp na si bu baax a baax a baax. Parce que bi mu ñëwee si làmb jooju, Max Mbargane tey moom la ci àndaloon ak Adja Biteye.
Adja Biteye.
Làmb jooju ñoom ñoo si ñëwoon. Tey bi may bëree quart de finale ak di bëre demi finale ak finale bi, même façon bëree yi bokkul. Moom si jëmm boppam bi làmb ji jeexee da doon laaj man lan moo tax ñu téye ma fii.
Malick Thiandoum.
Malick Thiandoum.
Ok.
Après ma expliqué ko problème bi nu mu demee lépp. Jour boobu li ma waxtaan ak sama papa nag, bi ñu àndee génn, ñoom ñaar ñoo ko xam.
Merci Mbaye.
Yàlla di dogal, yàlla di dogal, ñu siy dox, di si dox, di si dox ba juge bi nga xam ne moom moo yoroon suñu dossier bi Absatou tey mun naa ne deful liggéeyam, parce que moom a gën a tardel si kaso bi.
Lan moo tax mu tardel la foofu?
Parce que ki man mënuma def enquête, par exemple Tey man exemple ma def problème ànd si ak Ibou Sène. Ma ñëw devant la barre ne la kii deful dara, fekkeewul bu problème bi am, problème bi man maa ko def. Pendant 3 ans, bésu Yàlla sax muy bind lettre de déchargement. Nga koy tànkal.
Loolu ngay wax.
Loolu lay wax.
Loolu lay wax moom.
Loolu lay wax. Kon lan nga may téye ak lan moo fa am enquête?
Mais xam nga enquête aussi dafa am nu muy demee. Mbirum juge, mbirum tribunal dafa am loolu. Xam naa ne après bu ñu amee koo xamante ne xam-xam màcc na ci loolu, bu fekkee mën nañ ko dugal mu expliquer un peu comme li mu expliquer nii aussi, naka lañ ko mën a jàngatee. Nit taxaw ne la kii deful dara, mais doo ko dégg. Yow nga nekk ci li nga nekk rek, d'accord.
Waaw, parce que xam nga la moo tax maanaam nit dëgëreewul fit, dëgër fit gu tax carrière nu mu neexee, dund nu mu neexee, am jabar nu mu neexee, am doom nu mu neexee, tabax si étage yi, tukki nu mu neexee. Kii deful dara wala ngeen ànd def li ngeen def, nga taxaw na kii deful dara, xel nanguwul loolu. Psychologiquement. Parce que mënumaa bëgg sama bopp, bëgg sama bopp balay bañ. Mënuma laa bañ di bañ di bañ di bañ bay bañ sama bopp.
Mooy li ñuy wax sama bopp ma la gën.
Gënal du bañ naa la. Pendant 3 ans laa wax, bis bu Yàlla sàkk booy bi day bind lettre. Te heure bu ñu demee enquête mu confirmé waat loolu.
D'accord. Maintenant kañ nga génn exactement? Yaa ngi fàttaliku génn jour bi nga waree dem taxaw à la barre?
Man taxaw ma tribunal.
Taxawoo fa?
Non.
Ok.
Man dama jékki-jékki ñu bind kayit envoyé ma ko, ma ñëw greffe, ñu ne ma juge bi bàyyi na la, mais du juge boobu moom bàyyi.
Keneen, beneen juge.
Waaw, Cheikh Diop.
Waxul la moo tax ñu bàyyi la?
Waxuñu ma dara, dama jékki-jékki rek ñu woo ma, envoyé ma kayit. Biñ may envoyé kayit boobu maa ngi terrain cour laa génn dem terrain di entraîner. Dama entraîner ba toog noonu di appuyer avant rek, benn garde ñëw woo ma, ma ñëw, mu ne ma bàyyi nañ la. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Après si laa woo sama papa expliqué ko.
Bi nga génnee Malick Thiandoum waxtaan ngeen, waxul après moom naka la def tey ba ñu mën a libérer?
Waaw, parce que li tax moom jotuñu yaatal si yooyu mooy lépp lu mu ci doon def da ko doon def te Yàlla tax.
Ndeysaan, ku baax la Malick
Ak tamit mu xam ni mu ko expliqué problème bi lépp, sama papa expliqué ko même chose loolu. Suñu benn grand boo xam ne ñoo jàkkaarloo kër côté ma gàlle, mooy sonnoon ne sama problème bi trop, di si daw guddi ak bëccëg, suba ngoon, bés bu Yàlla sàkk, fu ñu xam luñ mën ñu def si.
D'accord.
Ba keroog ñu may bàyyi.
Réinsertion la ñuy wax. Sociale mooy après génn nga. Ñëw nag xam ne am na loo xamante ne am na. Te dama koy moytu di ko moytu di ko moytu ba Yàlla def li nga xamante ne moom moo di nekk naa sama carrière u mbër professionnel. Mooy dootuma sax jaar foo xamante ne daf ma yóbbu genre détail yooyu. Wax nga ko léegi nii. Da nga koy moytul sa bopp. Fafa, ñu dem ci El Hadj, ñu bàyyi ko tuuti mu naan ataaya, naan ndox.
Waaw, mën naa nekk. Ba tey naana sa.
Mbokk internet yi ñu doon bàyyi xel fii ci Feeling Dakar, cant ak ngërëm ñeen na leen. Actualité yi moo gënoon a fës ci biir semaine bi. Ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje semaine prochaine ak yeneen i actualité. Bu leen fàtte abonné ci suñu chaîne bi di Feeling Dakar TV, bës ci cloche de notification bi, comme ça vidéo yi mën ci dugal ngeen mën koo jot. Jërë ngeen jëf, ba semaine prochaine.